Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang, doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Asalaamaaleykum mbokki internautes yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yu ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa àddi yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla génne ci barke Yonent bi. Tey nag ñu fii ci Lansar, ñoo seet si ki nga xamante ne moom mooy Père Max Mbargane, nekk manager Siteu. Gannaaw nag ba recours bi génnee ba tey, Modou Lo day conserver li nga xamante ne moom mooy titre roi des arènes am. Mu nekkoon combat boo xamante ni c'était le 24 novembre bi passé, waaye Jàmbaar production tëggoon ko, ñoom nag ñu dëkk dugal recours le 26 novembre. Mu nekkoon nag gars yi nag ñoom amoon nañ ci yaakaar. Gannaaw ci loolu recours bi génn, ñu jox ki nga xamante ne moom mooy Siteu défaite, jox Modou Lo victoire. Père Max Mbargane nag ñu fas yéen ci waxtaan ak moom. Gis nañ ni coow li bari na, nan la gisee li nga xamante ne moom mooy recours bi, ndax moom moo ko dugaloon, en plus moom mooy il est le mieux placé. Maa ngi lay ziar, Père.
Waa delloo ziar de sant Yàlla bu baax, julli ci yonentam bu tedd bi, gërëm sunu ñaari waajur, di ñaan jàmm ci réew mi. Comme li may wax rek, di jégalu yeneen internet yi, ndax xam nga yow moom dama mënul ci yow dara, ndax ba ma ci defee sortie dama noon duma ci waxaat, waaye yow bu la neexee da ngay bëtt rek waaxu ci biir kër gi, duma mën ci yow dara. Bu ko defee xam nga yaa ngi fekk maa ngi naan ataaya, yor sama gerte di yey, waaye mënuma ci dara, ndax relation yi ma am ak yow, am kookit sa njaati gi muy Fallou Ndiaye. Looloo tax bu ko defee yeneen sites yi xam ne man ñëpp laa yemale. Comme ni nga ko waxee rek, ñoo ko dundandoo ñun ñëpp. Démb la ñu procès verbal bi wane ne recours bi ngeen bindoon, maintenir nañ décision arbitre yi, andiwuñ ci benn détail nag.
Ñu beneen leer.
Maanaam la ñu waxoon ne chute bi dal na, chute bi laal na, waxuñ épaule bi laalul, waxuñ ko arrière daanu di jël. Li ñu wane rek mooy bi action bi amee, maanaam arbitre yi, maanaam dafa mel def nañ benn geste te waaw, te geste yooyu bokkul ci, dañ ne coup de sifflet moo leen boole.
C'est-à-dire?
Waaw, wane ne dafa mel ni kon sortie dafa am, chute bi doog a am, te ba tey foofu dañuy daanu. Même bu doon Siteu dafa génn doog a daan, bu ñu dellusee dañoo war a jox Siteu avertissement, jox ko avertissement sortie. Kon jarutoon ñuy dem VAR, dañoo def lu leen neex comme nañ ko daan defee rek. La ma waxoon tey laa ko gën a wax, ñoom Siteu da leen déranger.
Siteu day déranger CNG.
Waaw, parce que dañ koy xeex noonu, liñ koy teg duñ ko teg benn mbër ci làmb ji.
Siteu lu lay déranger CNG?
Non, ñoom ñoo ko xam, preuve yi leer na, liñ koy teg duñ ko teg benn mbër.
Ci naka?
Buy dugg ci làmb, alkaati yi lañ fay jël exposé ko, jël superviseur yi teg ci ginnaaw alkaati yi, mu fay def temps bu yàgg a yàgg. Li ñuy nangul yeneen mbër yi duñ ko ko nangul. Waaw, looloo tax ma ne dañ da leen di déranger, dañ koy xeex. Su ma gisoon leneen it dama koy wax. Suñ ko defoon yemale woon ak mbër yi, bu bindee recours ñu rejeté ko, di ko xañ àqam ak yelleefam, te loolu laa rafetluwul.
Ndax parce que bi mooy deux fois ngeen def recours.
Ku ma xam ku ne xam ne buñ ko defoon beneen mbërit ma wax ko, man mbër yëpp laa yemale, mais ku ci ne nañ la jox sa àq ak sa yelleef. Gis naa xeex bi nag ba léegi.
Nga tuddee xeex da nga jàpp?
Non, xeex la, dañuy xeex.
Mais noo ko tuddee xeex?
Non, dañuy xeex, yemale wuñ, yemale wuñ, da nga ciy xeex bu jéggi dayoo, mais Yàlla rek moo fi ne. Mais werante amu ci ne kuy wax dëgg te Yàlla tax, xam nga ne Modou Lo Siteu daan na ko.
Mais père, ñu gis ni affaire bi ba ma amee coow li bari, am na ay yenn ci expert wala am na ñenn ñoo xamante ne génn nañ ne chute amul. Dégg nañ ñoo xamante ne rek taxaw ne recours bi avant muy génn, gis nañ ñu bari daan recours bi génn. Man mujj gi man maa la woo laaj la, nga ne ma génnagul, mais nga jàpp ni affaire yi avant muy génn ja gars yi ba tey dañoo xam ne Modou Lo moo daan.
Mais dañ ne membre CNG bi, directeur administratif bi, dañ ne moom moo ne leen génn na, këyit bee génnagul.
Looy wax ni?
Loolu lañ ngañ daañ looy wax ci émission ne dañ ko ne génn, këyit bee génnagul.
Kon moo lay wan ne am na en ba tey lu ñuy jàpp rek di xeex jaaduwul. Bala ngaa wax dara baal ba mu génn procès verbal bi nga jox ko ménager wala président écrit bi ko déposé woon, mais ñu ngi koy dégg ci ginnaaw am lu ñu jàpp. Bu dee ay affaire élection pour membre ku war a jiite CNG, non loolu jeex na. Ku ne da ngaa tànnoon ka nga bëgg nga fal ko. Ñun Malick la ñu tànnoon, donte nag ni mu jot a doxalee nii ànduñu ci, ndax li mbër yi doon xeex mooy dagg bi ñuy dagg mbër yi. Journée bi njëkk am ñaari grand combat, ñaari mbër yi nga dagg leen lu war a mat 5 millions, muy Modou Lo ak Siteu. Te dagg boobu lañ doon xeex ba tax ñu fal Malick Ngom.
5 millions la leen def.
Presque 5 millions tuuti ci manqué, 5 millions yi tuuti ci manqué.
Siteu am na.
Te dagg boobu lañ doon xeex. Moussa Ndoye dagg nañ koy 600 000. Maanaam bu fekkee dañoo faloon Malick Ngom pour dagg yi nii mu commencé noonu lañ doon xeex, lañ doon jooy ci Bira, ñoom commencé nañ ko. Te Bira sax 4 ans la fi def, mais toog na sax loo ramat ay 1 an 2 ans yoo xamante ne nii da doon dagg, mais ñii dañoo ñëw rek commencé dagg. Waaw, tolérance na am.
Kon da nga jàpp ne loolu CNG am na ci part de responsabilité.
Non, loolu sax sanction la, mais bokkut ak yeneen yi, mais c'est juste nit ñi dañ koy jooy.
D'accord.
Bu mbëri dajaloo, boo déggee ni Gris Bordeaux waxee, ñëpp wax, ku ci wax ku ne ak ay Balla Gaye dañu li ñuy dagg dafa bëri. Te dagg booba premier événement bi njëkk am ci ñoom bi ñu toogee dañoo ñëw rek commencé di sanctionner mbër yi, di leen dagg. Koo war a dagg 2 millions, boo ko daggee 500 000 mu yëg ko. Soo waxee ñu ne règlement, règlement, tolérance zéro.
D'accord.
Kon dafa mel ni mbëri daal amuñu bàjjan, lañ doon bañ moo commencé di continuer.
D'accord. Siteu amaat défaite ci combat am ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Ñu gis ne trois derniers combats yi mu génn ba tey dugg na ci VIP yi, mais trois défaites la. Su ma juumul.
Su ma dee am defet Yàlla naa am yooyu defet.
Nga ni?
Saa wu ma waree daanu rek Yàlla naa daanoo noonu.
Mais daal boobu dem dégg.
Nde avertissement xeex bu métti teg la coono yu méttee métti ñu ne mooy defet. Saa wu ma waree daanu Yàlla naa daanoo noonu.
Mais est-ce que jàppoo ñu ne critique bi Père Max il est temps mu wax ak Poulain parce que ni muy bëree baax?
Non, du ma wax ak moom dara, dañu woon matul mbër. Ponkal yi doon wax mënuñ ci moom dara. Ponkal yi kum ci daje nga naan ndox.
Mais est-ce que ni muy bëree jatul Siteu bëree daan wël bi gan?
Dama ne baax na. Non, baax na, baax na, ni muy bëree baax na.
Baax na.
Bu fekkoon dañ ko yónnu dóor ci suuf dañ naan kii daa sob ñi duñ moroomam. Waaye ponkal moom ci dajeek nga jox ko cër baax na. Loolu yàqkat yi rek koy wax.
Mais ñi ci ëpp dañ ne Siteu du jël décision pour taxaw, day wëndeelu wëndeelu ba tax jeex.
Dañuy wax rek, ku koy wax ñan ñoo koy wax?
Bari na.
Kan ak kan?
Combat bi yaa ngi dégg ñi ci wax.
Non, dama ne ña koy wax waa jàmm gën a ko wax.
Waa jàmm gën dañoo bëgg Siteu duñ ko critique.
Non, félicitation rek laay dégg, du jàmm gën rek. Quand bale loo ñooy wax loolu. Siteu liñ ko sant la bëre moo tax bi mu ñëw ni ñuy teeroo buur lañ ko teeroo. Dañu woon ko soufflé ko fi bàyyi. Su ko la dageer duma woon daan ko du jot Modou Lo. Su ko Modou Lo duma woon daan ko duñ wax diggam ak Balla Gaye, dañ naan kii daa sob mais ñii dul moroomam. Dañuy wax dëgg, looloo am. Siteu dañu woon fii amu fi place, nañ ko wàcce mu bëre ñi ci suuf.
Mais ñu ne Max Bargane moo nar a yàq combat Siteu.
Non, loolu koy xam rek koy wax.
Ok, le fait que li nga naan ko taxawal bul dem.
Waaw. Non, dañ koy teg ci yoon. Su plongé woon daan ko ñu ne jaay na combat am. Ñun duñ préparé 7 mois ñëw di wanteer suñu combat, dañ koy gérer. Jafe-jafe yi Modou Lo am dimanche, est-ce que benn mbër mos na ko koo teg? Musul am. Kon et puis ñi ne au sommet la Siteu di bëre ñu doog a wax lii. Tey bu xataraayoon yàq combat am dañ naan daa sob mais ñii duñ moroomam. Kon ñooñu duñ leen déglu. Mais Siteu ñun liñ ko sant def na ko, teg na ko ci yoon.
Siteu ci VIP yi dina am xaalis mais dina fa bari defet, loolu nan nga koy déggee?
Loolu ko wax lii mooy defet.
Bari na.
Déggoo su ma naree daanu naay daanoo nii. Defet mooy duma daan xeex ba tàggoo arbitre tàggale leen, loolu mooy defet. Saa wu ma naree daanu Yàlla naa daanoo noonu.
Mais victoire noo ko amee ba?
Non, déggoo li ma la wax, dama ne su ma naree daanu Yàlla naa daanoo noonu.
Ah ok, bañ a daanu sax moo gën a.
Non, déggoo li ma la wax, su ma naree daanu Yàlla na ñu partager par décision arbitrale.
Est-ce que du yàq làmbam?
Bu yàqoon làmbam du kum jóge rek ñu jox ko keneen ak fay ko lu ëpp. Loolu yàqkat yi rek ko koy wax.
Popularité tamit de.
Du popularité, day wane boppam. Tey bu ko ñuy humilier woon dañ naan na delluwaat place am. Kon yéen a koy njëkk a wax ne fee ñu ko yóbbu du place am. Loolu yàqkat yee koy wax. Kii yàq na kenn mënu ko tee wax xalaatam. Mais Siteu ku mu ci dajeek di nga ko jox cër. Waaw.
Lan ngeen nar a def? Da ngeen di dugalal appel ndax dégg naa ñu ne ba tey doo leen bàyyi ndax jàpp ngeen ni ba tey yéen a.
48 heures yoon may nañuy defaat appel. Mais dinañ wax ñëpp ni mu demee, xam ne ñi àtte àttewuñ ci dëgg, dañoo def lu leen neex. Ah non, loolooy dëgg de, loolooy dëgg. Man dëgg rek laay wax wala ma noppi.
Ñin àtte dañoo àtte ci lu leen neex. Mais ku ñëw ci làmb ja ak ku ñëwul, ñi seetaan ci télévision ak site internet yi xam ne Modou Lo daan, Siteu daan na Modou Lo.
Nan la ko daanee?
Daan na ko épaule ba dóor ci suuf te épaule chute la.
Mais règlement CNG xam nga ko?
Règle bu baax.
Lan la règlement?
Dama ko maîtriser.
Lan la règlement?
Épaule chute la. Recours bi dugguñ ci détail yooyu. Dañ ne rek ñu ngi maintenir décision arbitre bi. Waaw. Waxuñu it ku arrière mënta daan koy, loolu wax bu yàqu la. Loolu ba tey am na ñu ko wax, mais dañuy yàq rek. Parce que ñiy wax loolu ñoo ne woon du combat. Bi muy taxaw xuloo naa ci ak ñoom, dañu woon du combat. Tey nga dégg ñu naan noonu nam bëree. Cey Siteu day déranger. Loolu la Yàlla dogal.
Siteu na lay déranger? J'espère da déranger wul waa lamb.
Non, xam nga ko dama non, dama ne li non wa kuy dund làmb da nga koy bëgg.
Moo tax ma la déranger wul waa lamb.
Ndax Siteu làmb la.
Si.
Siteu làmb la, mais am na ñu muy déranger. Ba toujours duñ ko jox àqam ak yelleef bi mu yelloo. Dañ koy xeex. Siteu bu copain bi amee làmb sax bu ñëwee dañ koy sonal ci biir stade bi. Ba tax na mu léeg-léeg day dem rek ci kër mbër mi wax ak moom, delluwaat këram toog. Te loolu moo dul yoon. Nañ yemale mbër yi. Siteu lu baax rek lay def.
D'accord.
Li mu yor lu ne da koy bokk ak waa goxam. Lu mu yor lu ne da koy bokk ak waa koñom. Di def social ba ñëpp xam ne kii ku baax la. Ku mel noonu da nga ko war a jox cër bi mu yelloo.
D'accord. D'accord. Léegi Siteu, Modou Lo ba tey mooy roi des arènes. Léegi am na combat yoo xamante ni ba tey ñu ngi ko doon coow, ndax ñi ngi doon wax sax ci recours bi dañuy xool ba xam Siteu bu dee moo daan mu bëreeg Balla Gaye, bu dee daan ñu xool, mais loolu nan lañ koy déggee?
Non, man ni ma ko déggee déggoo ma ko noonu. Daan ak daanoo ci yem. Dama ne su ma naree daanu naay daanoo nii. Yóbbu la ardo daan la ci terrain bi, ñu jox la ndam par avertissement mooy daanu. Su ma dee daanu rek Yàlla naay daanoo nii. Daanu bi neex na ma trop.
Siteu Balla Gaye fu mu toll mu yéen ñaar diggante ngeen,
Daanu bi neex na ma. Ngeen jàppee daanu ba la dageer Modou Lo bi, su ma naree daanu rek Yàlla naay daanoo noonu.
mais déggante ngeen yéen ñaar?
Kan ci? Non, sama fils nga naan ma dégg.
Lu mu wax si recours bi?
Non, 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 moom non àndu ci. Nu mu ci àndee? Àndu ci. Et puis li ëpp ci nit ñi ànduñu ci. Dañoo def lu leen neex. Lu leen neex. Kuy wax dëgg te Yàlla tax xam nga ne Siteu daan na Modou Lo. Loolu moo am ca terrain ba. Leneen lu waay def nag yow yaa ko def rek pour xeex mbër mi.
D'accord. Léegi fi ngeen toll ci combat Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye, coow li bari na, chaque jour ñu ne taxaw na, Siteu la dépendre affaire cachet.
Non, xam nga combat bu mag moom nit ñi ñooy wax, mais du gaaw a taxawee noonu. Bu bëggante amee rek ñu am promoteur ñu ngi ci démarche yi, mën nga xëy rek dégg taxaw na. Parce que fekkoon kenn ki daf ne bëgguma wala amoo promoteur, ndax léeg-léeg mbër yi bëggante du ñu am promoteur, léeg-léeg mbër mi bëgg kee du bëgg, mais bu mbër yi bëggee amateur yi bëgg ko ñu am promoteur, kooku mi ngi ci yoon yi, mën nga xëy rek dégg ñu ne taxaw na.
D'accord. Ba tey Mansour contacté na la pour tëggaat?
Non, ah, am na ku ma woo rek ci estafam, am na ku ma woo ci estafam, ah, ne ma nañu leeral.
Pour leeral.
Waaw, ki leeral cey làmb. Waay yàlla min bii nañ ko jox cëram, nañ ko jox lim moom. Siteu làmb la. Siteu moo tax xale yu bari di ko roy, def ko affaire gox. Xoola Diop de li koy topp, affaire gox la ñu indi. Xoola Prince li koy topp, xoolal Ada Fass, ñoom ñëpp affaire gox lañ ko def léegi. Te Siteu joué na ci lu bëree bëri, ndax làmb affaire gox la. Boo jógee sa gox topp la, xoola ñooñu ñoo xam mbooloo mu bëree leen di topp.
Mais
Kon ku mel noonu nag bu ko joué ci benn sport, non dañ ko non non man du ma mer. Léeg-léeg sax nit ñi ne daa mer, c'est que sama baat moo diis. Man du ma mer, du ma mer, du ma wax lu ma gëmul, du ma fen, Yàlla dimbale na ma ci, du ma soxore nit, lu waaye am yéene naa la ko. Man noonu la ma Yàlla bindee.
d'accord.
Waaw, lu sama yoon nekkul nag sama yoon nekku ci.
Léegi leeralaat bi wala Balla Gaye, ndax dégg naa ñu ne instant bi moom Balla Gaye rek moom ngeen di xaar.
Non, xam nga coowu Balla Gaye dafa jiitu suñ coow ak Modou Lo, ndax Balla avant muy bëreeg Tapha Tine ko maam ak Siteu, affaire prix moo tax sottiwul. Waal bu raax dana lii lañ man, su ngeen mënul ñu jëli Tapha Tine, Yàlla def ñu jëli Tapha Tine. Kon combat bu rêve la bu nekkoon ci bopp nit ñi. Waaw, nit ñi nag ne combat Siteu beeg Modou Lo, donte jox nañ kee victoire par décision arbitrale, non seen combat neex na te dafa war am jël bu leer, moo tax ñooñu ne leeral. Waaw, ku ci ne noonu nga xalaatee.
Léegi bëgg nga leeral.
Non, déggoo li ma la wax, dama ne
Dégg nañ papa nee na bëriwaat bi moo ëpp xaalis de.
non, déggoo li ma wax, xam nga Siteu moom du xaalis ko tax di bëre. Non, ah, kon déggoo ma, am na ñu bëri dañ ne xaalis ñu boole woon ak Modou Lo, te kase biñ ñu fayoon ci vainqueuru Gris ak Ama Kase bi ñu Alburax tegoon, kase booba lañ bëre ak Modou Lo pour ba dañoo bëggoon a wane suñu bopp. Moo tax ñu doon wax xaalis rek moo lañ ci mën a am. Ma ne non, ñoom yëguñ li xew. Siteu dafa am ay reefam, moom dafa gëm ne fu mbër di yegg war na faa mën a yegg.
Mais roi des arènes ak empereur instant bi ban?
Non, xam nga problème mooy nee naa la woon roi des arènes ak empereur ñoo ci yem. Ñaari mbër yi ñun moo ñu intéressé. Du affaire titre. Lu ñu intéressé noo kon déggoo ma fi may waxee mooy Modou Lo ak Balla Gaye 2, mbër mu ndaw mu ne yaa ngi rêvé bëreek ñoom. Même bu ay titre nekkutoon ci ñoom. Waaw, foofu laay waxee. Kon dégg nga ma léegi, foofu laa waxee. Parce que mbër mu ne da ngay bëgg a yéeg bëreek ñi la raw, ndax liñ def ci làmb nga def ko. Foofu laay waxee.
Actualité bi mooy Modou Lo, Sa Thiès, Balla Gaye, Siteu moo gën a jar de.
Yooyu yëpp jaadu na, ndax xale yi dañuy fekkante ci kaw, ndax mbër yu mag yi ñooy ubbil xale yi ñu fekk si leen. Bu ko defee géew bi ci kaw gën a yaatu. Bu ko defee làmb moo ciy gañe.
Boo déggee ñu ne Balla Gaye Siteu bis bu taxawoon, Siteu ak Balla Gaye combat boobu du am match nul, ndax Balla Gaye ak ñi Siteu bëreel dafa am différence.
Non, xam nga problème mooy yeneen yi sax, xam nga làmb nag moom da ngay witi rek, mais dogal bi kenn ko yor, muy sunu borom. Man nga wax loolu sax la nga xalaat ne du ci am, am ci. Am na ci ñoo xam ne bi combat bi méttee korpeñ yi tàkk, Modou dem Ardo, dañ ne Siteu bett nañu nangam nangam, may la ñun bettuñu. Yow lan laa la wax yow fii interview ma def ak yow, lu ma la wax?
Dafa garaaw.
Ah, est-ce que mos naa Est-ce que mos naa deltu benn yoon ginnaaw ci sama position?
Bu nekkee roi des arènes du ma bett.
Parce que loolu laa gëm. Donte Modou c'est un grand champion, kilifa la, nit ñi respecté nañ ko. Modou doo ko gis ci dara loo koy xeebee, waaye ki ma yore champion la.
Mais instant bi yéen a ngi xaar kan?
Ah non, xëy na léegi jiboo am.
C'est combat ak Balla.
Waaw, xëy na léegi jiboo am.
Dafa mel ni kon Modou Lo bi moom leeral la.
Non, lu ci ne mën naa ne, mais daal jiboo léegi mu am incha allah.
D'accord. Li ma fi may jeexale ak yow mooy Boy Niang ak Reug Reug def nañ face à face, noo gisee ko?
Waaw, non, que le meilleur gagne. Sama Non, combat bu neex lay doon, que le meilleur gagne.
Combat.
Gis nga ñun noo timis taman ci jàkka rek laay julee timis. Waaw, maa ngi lay ziar di la kontaane, di la ñaan rek yàlla yàlla def ci réew mi jàmm, ndax man en général julli ci jàkk yi laa gën a taamu. Waaw, mais maa ngi lay ziar di la kontaane.
Kontaan naa.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.